Kii médecin bi mën naa xam ne kii xalaat ne kii bu amaatee 6 mois dina faatu wala nangam, waaye xamul faatu ga nu muy demee ak ban saa lay doon ak kañ lay doon tamit. Seydina Souleymane alayhi salaam mos naa amul gan, benn xale bu ndaw bu toog, xale bu ndaw toog, benn waay ñëw di ko xool xool yu métti métti métti, ba xale bi tiit, daal ni ñaan Souleymane ni dimbali ma ngir Yàlla, comme yow ngelaw li da nga ko yónni, yónni ngelaw li mu yóbbu ma Inde, ma sori kii, damaa ragal kii. Après ni ko waa kii sax kan la? Mu ko malakul mawti la. Mu ni malakul mawti, lu tax ngay xool xale bi? Mu ko xale bi kat damaa jaaxle, man dañ maa digal naa ko reyee Inde ba pare ma fekk ko fii. Kon wa maa tadri nafsun maazaa taksibu gadan, maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamuut. Yooyu Yàlla rek moo ko xam. Yéen moom du xaybu. Léegi nag xaybu bi nga xam te ni Yàlla xamal na ko ay awliyaaw yi suñu jànfa. Léegi wali bi bu fekkee xam ne ilmul muktasab, al ilmul muktasab, xam-xam bi ñuy xam ni ba jëfe ko ba ak ci daraja suñu borom xamal ko al ilmu ladunni, muy maarifa, muy maanaam xam Yàlla ba mànd ci moom. Su boobaa moom ci boppam, waxuma la maanaam jàngale, waaye mën naa dem ba xool nit ki rek def ci moom wala nekk. Mooy yaral xafaaya bi aynil qalbi. Da ngay gis nit ki xam ne kii, maanaam kii lii la manqué, nga gis ko xam ne lii ma gàllankooram, nga ne ko demal, demal taxani.
Mooy ni sëñ bi def suñu mbàkk bi ñu tëjoo si xalwa ba rek.
Kon est-ce que nga xam ne kii taxan rek moo mën a defar mbiram, xam ne kii ab jaxasoo rek moo ko mën a defar.
Comme ni sëñ bi Comme sëñ bi ni mu doon def.
ba jaxasoo la nit ñi. Xam ne kii wuy tay rek moo mën a def rek nga ko ma wér nii. Loolu nag bu boobaa moom sol naa la lay sol, waaye da lay wan ne lii kat teew foog nga am loo defee. Suñ tubaab la suñu mbàkk bi nee na bi mu fatoo man ba lay xew-xew ci man ca xalwa ba ci laa jaaree ak lii maam masala bu ma lu ñuul lu ma tiim xam lu mu doon, lu ñuul lu ma tiim xam lu mu doon.
Kon
Kon Sëñ Tuubaa amul sikk sàkk ni maanaam doon na mandal gaayam yi. Léegi mandal googu nag, mandal googu mooy doon mandal mi ngi fi ba léegi.
Waaw kay, léegi dafa
Xam nga la mi fi, parce que bu fekkoon nekku fi, Sëñ Tuubaa du am ko teewal kaw suuf. Jàpp naa ne képp ku doon jotaay Sëñ Tuubaa, mandal ga Sëñ Tuubaa la mandal gaay yi, dara jooju Sëñ Tuubaa jox na ko. Sëñ Laxat nee na bis bi nga xamante nii ci la doon Sëñ Tuubaa, yëg na ci boppam loo xam ne àdduna du doon boppam. Bis bi ñu ne xam genre loolu laa koy wax daal. Léegi lii wax mooy
Léegi kon mooy kon jëm ni yar ci suufi si traitement.
Effectivement.
Lu ñuy traité nit ki ba mu àgg ci yenn daraja.
Effectivement, traitement ci yenn version, mais parfois ijtisaab am, may suuf am. Nit ki ñëw tey rek defal la la béykat rek nga yëgal jox ko dara joo xam te ni ñam fa jiitoo si mën naa am bay amuñ ko. Maam Cheikh Anta mi ñuy wax bi ko sëñ bi seexal lu mu am 18 ans am, jox ko dëkk 100 seex mu ànd ak ñoom ci borom 18 ans. Kon Sëñ Tuubaa defar na ko kon, donte dafa fekk mu set wicc, ndax suñu morom sa jur doom ji tax. Waaye Sëñ Tuubaa am na nga ko waxee, am na ndab yoo xam bi ñu ko indi dafa tax mu raxas ko def ci def. Am ndab yoo xam bi ñu ko indi dafa fekk ñu raxas ko ba mu set, dafa jël rek sotti ci, muy taxliya ak taxliya. Mooy ni kon maanaam ak tajalli dana nekk maanaam bi liktisaab, xam te nit ki da nga koy jël ko traité ndànk ndànk ba keroog mu nga am lu mu bëgg ci moom. Mooy ñi nga xam te ne da ngay seen wàllu boo xam te ni xamul wàllu la ci misaal, wala wàllu boo xam te ni maanaam wàllu bu ni ko nit ñi wax ci yenn misalax da ngay baal na wàllu bu dof wala wàllu bu saay par exemple ni ñu ko waxee, mooy koo xam te ni da nga koy jël rek def ko wàllu directement, nga xam te ni moom mën naa dem ba ñàkkal wilaaya ga parce que mën na koo wane. Maa mu mais daal xamal ne képp koo xam te ni yaa ngi ko gis mu fëgg dënnam di wax naa mën a diw. Xamal ni ma am du waaye ci yoon ci tasawuf nag. Mën a diw moom kenn du ko wax ci tasawuf, parce que suñu taxaay ak wax dëgg yàlla am baat yoo xam boo koy wax sax day mel ni koy yéene lu nangoo bi, parce que dafa jël léppam bàyyiwaat ko Yàlla. Sama gis-gis daa man loolu ko ma yéen seen xalaat.
Moo tax sax boo seetloo médecin, nit mën naa ci am médecin, ñun ñaar ñëpp seen bopp di métti, waaye duñ bokk garab gu leen di faj. Waaw, kilifa gi sooy bu ki ñëwee si moom, ku nekk day xool la aajowoo ci yow. Bu dee alxuraan la, bu dee xasida la, bu dee xadis la, bu dee zikr la, yu mel noonu nekk na nga.
Sëñ bi Sëñ bi da ngaa xool ku nekk la nga soxla.
Imam Ghazali nee daa mel ne tarixa boobu la yoroon, nee na bi may wër dëgg damaa utiliser ay yoon yu bëri, waaye yoon yooyu yëpp dama ci échec. Mu ne utiliser na li ñuy wax xawaasul xamsa, mooy juróomi yëgukaay yi doomu aadama Waaw, cinq sens.
Cinq sens.
Utiliser na méthode yu bëri, waaye nee na bi nga xamee dem na ba ci jàkkaarloog suñu borom di ko jaamu, di ko wéetal, ci la mujj am kashf. Tarixa boobu noonu nga xam ne ci la am yaqin daal, maanaam li ñuy wax sens bi mu doon wër, dëgg bi mu doon wër, ci la ko doon mën a gis.
Ci léeg-léeg sax Li yéem ci loolu sax mooy léeg da nga gis koo xam ne comme Sëñ Tuubaa ñu daa ñëw ci moom di wër ak leer ba Sëñ Tuubaa dafa man ki ngay wax du man.
Mooy sixième sens bi.
Médecin moom li ngay sàkku man doo ko am, loolu la am ci man la.
Jabal ko ci
Mais nga ne médecin boo xam ne yax rek mooy métier am, dañ ci moom mooy ne médecin sàngam moo la mën a fekk.
Loolu sax sëñ bi dafay def ngir xam ni am na lu loo soxla loo xam te ni moom responsable jox la lu rek, ndax mën naa am ba ma joxee ma yàq waaye am na fa moom. Ku mel ni moom fi mu àgg daraja. Maam Médecins sans frontières la.
Waxul ne amu fi. Li muy wax mooy li ngay seet ci man. Waxul ne amu fi.
Léegi li nga wax léegi taxadiyaat yi, muy défi yi, man jàpp naa ne yoonu murid amul défi.
waxul ne man maa
Xam nga tax li gars yi wax naan yoonu murid nangam nangam agul fii ak demul fee ak nangam nangam, dañoo génn rek, dañoo génn wala xamul liy xëy di dugg ci lislaam di ko jaar ci yoonu murid amul fenn.
Maanaam murid yi, mooy murid mooy ku mën a doon, li mu war a gën a yittewoo mooy làmboo jikko ju rafet, mais pas ay jël ay wird naan da nga bëgg a dem aras ak ay dema jàpp naa
Xam nga suñu xaalis Sëñ Tuubaa dafa leeral leen, ndax kenn ku nekk defal na la loo xam te ni ci zahir ak ci baatin, boo ca jàppee nekk ca, bu ëllëgee yaay mën a lay sa bopp sax, doo ko soxla, doo mën ko wee soxla sax, ndax defal na la ba pare misaal.
Moo tax
dafa dégager responsabilité ci kenn ku nekk, mu wan la loo xam te ni boo ci nekkee te waxal ko moom, bu ngeen nekkee ci lii, bu ëllëgee nangam, bu ngeen nekkee ci bu ëllëgee du ngeen ma sax gis. Leeral ko. Léegi nag gis nga loolu, Sëñ Tuubaa lan teel a xam mooy yawma yafirru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Ba kenn ku nekk mu jox la ab zaat, ab yóbbal boo xam ne yóbbal bi yow boo ko téyee, bu ëllëgee doo soxla, mën ngaa bañ soxla kenn sax, mën ngaa bañ raw kenn tamit. Mooy lan? Mooy sa diggante ak doomu aadama yi nga sàmm ko, sa diggante ak nature bi nga nekk nga sàmm ko, sa diggante ak Yàlla nga sàmm ko, fexe ba yooyu yëpp nga dem ci aw yoon. Su boobaa boo demee fee doo am benn problème. Waaye nag li gën a risque ci àddina moo dajale mbooloo ngir àddina képp na poñet bu àddina. Ñu bari ci wootekat yi dañuy dajale mbooloo parce que poñet bu àddina. La preuve, boo dégloo seeni wax sax, ni ngi wax ak yow, mais ñu ngi sóoraale mbooloo pour bañ di daw. Ñu bari noonu def loolu tax duñ mën a wax discours bu leer nañ, parce que ñu ngi sóoraale ni mbooloo man mën naa daw. Te pourtant mbooloo mi yow am nga ko pare, parce que yaa ngi ci biir mouridisme. Par exemple, mouridisme mi ngi gën di màgg, mi ngi gën di am doole. Yow kay loolu moo war a nekk sa mbégte. Man de man jàpp naa sama participation ci loolu mooy kenn ñëw tuub ci man, dugg ci yoonu murid di pratiquer l'islam. Man jàpp naa loolu, man loolu moo ma gënal may tëye ay nit sama kër.
Ndax yoonu murid yoon la woo xam ne day woote rek jëme ci ak xalawat, maanaam beru noonu di wér.
Di sufiyan.
Ñun li ñu jàngaloon mooy yoonu murid day boole jaamu Yàlla.
Loolu l'islam moo koy njëkk a bañ. Laa rahbaaniyata fi l'islam, yonent bi wax.
Tawaasu.
Waaw, yonent bi nee na affaire prêtre, affaire kii prêtre amul ci l'islam. L'islam li mu bëgg mooy nit ki di jaamu Yàlla, waaye wala tansa nasiibaka mina dunya. Te xam nga problème bi mooy, gis nga suñu fàll, problème bi li ci gën a garaaw mooy léegi maanaam wutali Yàlla dafa neex. Ndax da ngay wutali Yàlla am résultat.
Fii dugg naa
Ndax da ngay wutali Yàlla, damay bay fàttali, da ngay wutali Yàlla am résultat, àddina wutal si la. Suñu baa def na ko, nee na axbarat ilayya dunya qabla, àddina yi day wutal si la lool, yi fiy neex ba muy sa bopp daal di sànku na. Léegi moo tax ñu baree bare dañoo gis ni wutali Yàlla léegi dafa gaaw résultat, ñu ne dañuy wutali Yàlla ngir bëgg, ngir wut àddina, fekk àddina lañuy wut de, mais Yàlla lañuy déclaré. Xasirat dunya.
Dañuy wutal Yàlla àdduna.
Xasirat dunya wal axira. Waa ji nee na laa dunya aqaamu wala uxra aqaamu. Loolu problème.
Bay suñu daal bu naa wax. Waaw, ajal naa tojaat daal, maanaam li mu wax ni la baa xuloo banaa waa gisaama naa, maanaam Sëñ Tuubaa yorul ay xaarif rek, waaye daa yor ay xaarif, yor ay xaarif, ñu ñaar ñëpp la boole. Ndax bu ne woon xuloo banaa rek yem ci, man ne ko Sëñ Tuubaa ay nit Yàlla dajale rek, waaye
Te xamal ne kullu aalimin aarif.
Ay intellectuel.
Kullu aalimin aamilin aarifun wa laysa kullu aarifin aaliman.
Ci wolof.
Mën a bàyyi xel ak ñoom bépp borom xam-xam bu jëfee xam-xamam.
Mbirum àdduna moom Mbirum àdduna moom noonu, li ci am solo mooy Sëñ Mbàkke, xam nga li ñuy am ci xam-xam ci yoonu murid moom am na ko.
Aarif la, aarif billaahi.
Am na xam-xam yoo xam ne bu fekkoon daf moom dafa jug jëm ci boroomam rek, man nga ne Sëñ Mbàkke Buso du ko jàng wala du ko jëm a gëstu, lu mel ne ay ilmul falak diini. Waaye dem nañ ba jamono mooy xam-xam astronomie mu am njëriñ ci diine. Xam ne maanaam waroo ihmaal jaanib kii bi de, jaanib maddi bi moom wala jaanib kii bi, jàpp ne moom.
Bay boobu daal ajoon na ko maanaam bu saay sa laaj.
Damay laajte ni ku dem ba xasa soobu si yoon mutasawif, yan jikko la war a yor bi nga xam ni dafay des foofu rek? Waaw.
Waaw, comme ni ko Sëñ Tuubaa dénkaane rek, sifaatu saadixil muridi bixtisaar arbaatun samtuwa bixtisaar xaw ixtiraar.
Soobu ci jaamu Yàlla, seetal sa xol, lu naan doon wax naan taxliya ak taxliya, fexe ba sa xol di ko aj si sëriñ bi, xam ni mooy sa baat bi lay yóbbu ci teen bi muy Yàlla. Waaw, loolu rek la, bu fa tënkoo foofu rek dafay dana sotti. Suñu gars yi ci.
Ak it maanaam rey sa xol ci lépp luy àddina, rey sa bopp, jàpp ni da ngay gis Suñ Tuubaa yi bind ubaydu rabbi, suñu baax ila afqari kulli man yura, ki gën a ñàkk ci képp ñu gis ko suuf, te pourtant seen dara gis na nam kawee, mosu ñoo fëgg seen dënn di woote, maanaam fu ñu toll ñu ngi xeeb seen bopp di wane ne ñoom dañoo suufee mun kas. Suñ Tuubaa bu demee ba naan rabbi inni abdun kasirul maasi fal maasi xaa i wa baa i wa siin, maasi yi moo ma xabs, moo ma téye ba mënumaa dem fenn, ay mooy Yàlla. Suñ Tuubaa bu ñu demee wax loolu naan nañ Yàlla inni abdun kasirul maasi, dama bëri ay mooy Yàlla, fal maasi xaa i wa baa i wa siin, mooy Yàlla yi moo tax ba mënatumaa dem fenn safar lañu.
Akulun kasul.
Akulun kasul, li may lekk bari na, tayal naa. Bu dee bay wax loolu, bu dee bay wax naan nga xam ne loolu lépp dama ko saafara mooy maasikan bil kitaabi maska darir bi yadil qaa'idil basiril mu'in. Ndax waaye lii sama ngànnaay nag mooy damaa téye ci ni càpp ci Alxuraan, damay càpp ci Alxuraan comme ni gumba di.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.